Jërë ngeen jëf. Ndeyem si Yàlla asu soxna ji jigéeni biir ji ñu ne dañu ko sàggane ci l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ba mu dee ci seeni loxo. Suur soi nee nañu léegi tey ñu am lu leer naññ ci li ko faat. Ubbil yéenekaay bi, direction santé mère enfant ak chaire gynécologie bu université dem nañu fa saytu la fa xewoon ba def seenub rapport. Démb ci guddi ci la ñu jébal seenub rapport ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Journal bi dañu waaye balay dara di xew ñoo ngi séentu ay mesures conservatoires. Ci mesures yi bokk na ci directeur hôpital bi génnoon doon wax te kenn sant ko ko ak infirmier bi doon liggéey ca bés ba, dañu leen di suspendre. Bu ñu gisee nag ne seen loxo laale na ci li faat asu soxna, dañu fay jëlee directeur ba, rajo infirmier ba. Ak lu ci mën di xew fii ki waxtu, journal bi nee nañu waa ministère de la Santé danañu ci def ab communiqué baa ñu conférence de presse ca ngir yeggi nit ñi la nekk ca rapport ba. Libération nañu personnel bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, li ñu waxoon ne moo xew ci mbir yi lu bari du ca dëgg, kàcc nañu ba doyal, ndax mission bi ñu jële woon fii ci Ndakaaru yóbbu ko ca Louga ngir ñu gëstu ji la fa xewoon, lañ fa gis ak la direction l'hôpital ba waxoon dafa mel ne Yàlla ak Yàlla. Li am moo di taxawaay bi ñu waroon a taxawoon ndaw si des na li ko dal ak risque yi ci mënoon a am. Gis nañu ne waa l'hôpital ba dañu ko ñàkkal fayda, mitit wa mu doon yëg naka noonu. Waa police it enquête bi ñu def ci mbiri, Libération nee nañu la mu waneegu moo di sàggane gu ñu ko sàggane ba musiba am ci. Njombe lu mel ne la am ci Louga, Direct News nee nañu du guléet ñu koy dégg ci hôpital réew mi, te li ci gën a miti moo di du mujj fenn. Ndem si Yàlla asukan mi waral coow li, journal bi nee nañu président Macky Sall nee na nañu ko ci enquêtal, wax ko li xew fii 48 heures. Direct News duñu fàttali ne 2017 sàggane nañu fi benn xale bu jigéen bu ñu naan Aïcha, amoon 12 at ba mu mujj faatu ci l'hôpital bu Pikine ndax hémorragie. Jamono ji daaw avril 2021 ci la ay liir lakkoon ba faatu ci hôpital Magatte Lô bu Linguère, te ba léegi dégg gu ñu kenn ku ñu ci teg ay daan. Le mandat mel ne ku naan ko prise en charge bu bon bi am ci hôpital public yi ci réew mi, li muy jur ci réew mi ne ay loraange boo ko doon lim du jeex. Hôpital yi réew mi ak centre de santé yi ci réew mi, le mandat nee nañu fu ñuy dem di faatu la ñu gën a jege ci fu ñuy dem di fajo. Journal lay fa nañu négligence di càggante gi am ci hôpital yi réew mi mooy sax wi yàq système sanitaire bi, te li ci gën di yéeme moo di jëye yi dafiy am di gën di yokk ci hôpital yi. Ca fan yu njëkkee dinañ ci wax, ñaawlu ko, naqarlu ko, waaye fa la yem, dara du ca tege. Ñu teg coowal hôpital yi te ànd ak L'Observateur dem ba ca Florence ga ci Italie. Ubbil yéenekaay bi, Pape Demba Wagne mooy doomu Sénégal bi police bu Italie doon fitnal ci mbeddi Florence yi. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne police bu Italie bu weesoo crime boobee ñu def ba àdduna bi yépp teg ci seeni gët, tegaat nañu ci beneenub crime, ndax moom moodu moodu bi famem nee nañu ba mu bëggee ab certificat médical, gaa ñi dañoo bañ ne duñ ko ko defal. Gan di maami scandale sexuel, Rewmi Quotidien nee nañu moo am ca Direction générale à la promotion des pôles urbains de Diamniadio ak Lac Rose. Chef de cabinet bu Diène Farba Sarr di Ousmane Noël Dieng, yéenekaay bi nee nañu moo doon tëddee ca biir bureau benn xale bu jigéen ci digg weeru koor yi. Ba ñu ko doon def nag dañu ko doon filmer, Yàlla nattu leen, yëf yi génn ba teere ci loxoy ku ñu naan Babacar Sow, ne woon chargé de communication bu Ousmane Noël Dieng te ñu dàqoon ko. Moom Babacar Sow, bi mu jotee ci vidéo yi, li mu njëkk a def moo di yónnee ko Diène Farba Sarr, ba nuppi yónnee ko jabari Ousmane Noël Dieng. Ñu ne déet na, waaye mu ne dana ko yónnee Adamo. Ca la Ousmane Noël Dieng jóge porte plainte, yoon nekk ca di ko lijjanti ba am ñetti nit yu ñu ca teg loxo ba jot leen a jugé.